Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Ci affaire yi xale yi nga xam ne ñu ngi taxawaalu ci mbedd yi, xale buy taxawaalu ci mbedd ak xale daara bu yelwaan du benn. Xale buy taxawaalu ci mbedd, mag muy taxawaalu ci mbedd ci lañ njëkk a war a wax. Am na ñu am doole mën a liggéey, am doole di yelwaan, def yelwaan liggéey te kenn waxu leen dara. Ñun nag du ne dañuy encourager ne nit ñi dañuy war a yelwaan, déedéet. Ñun bu yëf yi nekkoon suñ loxo, ñi yelwaan dañ leen dimbale ba kenn dootul yelwaan. Waaye daara ñu ngi koy wax, waaye daara ak yelwaan du benn. Dafa am loo xam ne dañ koo jaawale. Condition yi daara sosee woon ak condition yi daara di dundee tey. Am na sëriñ daara boo xam ne mu ngi amee ay taalibeem di yalwaan, mais jàppul ne dafa war a yalwaan, dafa amul moyen. Réew mi ñu ngi fi dégg ay daara moderne. Man de Medina xaw ma daara moderne boo xam ne bu dul boo xam ne waa Medina ñoo ko def. Fii nag daara yëpp daara moderne la. Daara ji muy daara Ahl Rabbaani, ñun ñii fi lañ jàngee. Ustaas Baye Omar mii, ñii ñëpp fi lañ jàngee. Baye Thiam mi doon wax fi la jàngee. Imaam Hasan mi ñu doon wax fi la jàngee. Masu ñoo xam lu ñu yalwaane. Dañ daan ñee sax xale yi dem yalwaane. Kon daara moderne moom ñun fi lañ ko fekk. Baye fii la ko def. Daara yi ci dëkk bi yëpp ci loolu lañu roy. Daara yaa ngi fii, benn daara yalwaanu fi. Ànd ak nag suba teel gu nekk boo génnee da nga gis xale yi yalwaan. Mais daara dëkk bi yëpp daara moderne la, ndax seeni xale ñi ngay jàng di lekkee ci daara ji. Fii daara ji dañ daan lekk ba mu des ñi wetti ko. Daara yi fi nekk ba léegi noonu lañ nekkee. Réew kuy taxawaalu ci mbedd du defar réew, du mag du ndaw. Waaye lan moo indi taxawaalu bi? Loolu lañ war a faj bala ñoo jàpp xale yi taxawaalu. Bu fekkee dañoo bëgg a dimbale daara yi, dañoo bëgg a jeexal yalwaan ci daara yi, ñiy jàng ci Sénégal, ñi tànn alquran di ko jàng, ay citoyen sénégalais lañ. Dañoo am droit ci budget Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy wote pour njàngam Sénégal.
Vous écoutez
Dañ cee war a jël fayda loo xam ne daara yi ñoo ko moom. Daara yi ñi leen subventionné at bu jot, ñi seet daara yi nga xam ne ñi ngi tegu ci yoon, am ay sëriñ daara yi jàng, ñi subventionné leen, dimbale leen. Waaye bu fekkee yow tabaxoo daara, fayuloo sëriñ daara, mënuloo régler daara. École yii li tax ngeen man koo régler, école yi gouvernement yi ñoo ko tabax. Ca Senghor ba léegi gouvernement yi ñoo koy tabax. Ku ci ñëw da nga buuxante ci ñaata école nga war a tabax. Ñi fay jàngee ñoo leen di fay. Daara yi tabaxuñ ko, ñiy jàngee ci daara yi fayuñ leen. Buñ tabaxoon daara yi di fay sëriñ daara yi, bu boobaa nag war nañoo recenser daara yooyu yëpp. Taalibe buñ gis ci mbedd mu ñuy muy saraxu, ñi laaj ko ne ko yow ban daara ngay jàngee. Bu fekkee mu ngi ci daara boo xam ne gouvernement baa ngi koy dimbale dimbal goo xam ne war na koo doy wali saraxu, bu boobaa ñi seet naka la ñuy jëflanteeg ak sëriñ daara boobu ak naka la ñuy jëflanteeg ak xale. Dëgg la, addina yëpp, addina ñi bugg a avancé yëpp bàyyiwuñ seen xale ñuy taxawaalu, ndax Amérique gële ku am doom te jàngaloo ko dañ koy nangu ci sa loxo yóbbu ko mu jàngi. Bu fekkee xale yi romb ci mbedd mi jànguñ dañuy taxawaalu, buñ leen xoolee ba xam ne ñiy jànguñ dañuy taxawaalu, ñi yóbbu leen foo xam ne dañ leen di jàngal, man loolu d'accord naa ci. Waaye bu fekkee da ngaa fekk xale boo xam ne baayam daf koo yóbbu muy jàng alxuraan, nga ne da nga koo jël yóbbu ko ci benn centre pour mu jàng métier, yow yaay kan ba koy tànnal moom mustaqbalam? Te baayam tànn mustaqbalam ba muy juddu yëgoo ko, bañ koy ngénte yëgoo ko, yéreem yi doo ci dara, la muy lekk doo ci dara. Bala nga ko orienté fan lay jàngee ak nan lay def, war ngaa seet lan lay dund. Waaw, loolu moom mooy dëgg. Loolu moom mooy dëgg, parce que am na ñu jël ñu ngi wax daara te xamuñ leen mooy daara, masu ñoo jàng ci daara, xamuñ fan la daara yi nekk, xamuñ fan la sëriñi daara yi nekk. Dégg nga? Kon bala ñoo régler daara yi, bala ñoo régler taalibe yi, nañ commencé régler ci daara yi. Waaye fekk seetuñ daara yi yan condition la ñuy jàngee, te nit ñi kenn mën leen teree jàng alxuraan, ndax ñoo xam ne ba fi colonialiste yi nekkee sax, Maam Alaaji Abdoulaye jàngal doomam yi alxuraan jaral na ko mu joteeg ñoom ba génn Sénégal 10 at nekk Gambie pour doomam yi jàng alxuraan. Te boobu ñoom ñoo notoon, te tey kenn notut kenn, alxuraan mooy not. Nañ seet nuñ dimbalee daara yi lu may jàpp xale yi rek. Loolu du solution, loolu du solution, loolu du solution. Te lii ñuy wax du ne dañ koo wax rek, waaye xam nañ daara yi, dund nañ ci daara, ci daara yi lañ nekkoon ba léegi ñu ngi dund daara, ñu ngi gis sëriñ daara yi.
Te bu ma doon lim léegi, bu ma neexee ma lim 20 daara yoo xam ne Medina gi ay doomi Medina ñoo ko sos, te kenn xale buy taxawaalu bu yelwaan nekku fa. Waaye du tere xale bu yelwaanee ci Kaolack amul dara, bu ñëwee Medina am fi dara, bu ëllëgee dina ñëw. Kon loolu laa doon wax ci wàll googu. Ñi ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo def lii pour fàttaliku. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jaam bu baax bu defee lu baax ñi taggee ko ko, loolu aajilu bushral mumin la, loo xam ne rek Yàlla moo koy teralee jaamam, di la wan Yàlla naka la jëflanteeg jaamam boobu. Kon ñii seeni gërëm ak seeni ñaan
Vous écoutez
Fayda Tijaniya.
imaam li muy tegtale rek mooy ne Yàlla gërëm na jëf yooyu. Yal na Yàlla boole dimbale ñun ñëpp, yal na Yàlla dimbale suñu réew, yal na Yàlla dimbale l'islam. Tey ji àddina bi yëpp jaxasoo na, ndax yar bu jaxasoo ak ñàkk yar bu jaxasoo. Daara Sénégal bu fekkee ne am na ay problème ñàkk moyen, waaye amut problème yar ay xale yoo xam ne dañuy génn ëllëg nekk ay terroriste. Kon daara yooyu jar nañoo bàyyi xel, dimbale leen xale yi yaru ci yar boobu nga xam ne suñ mag ñi baax ñi moom lañ fi bàyyi. L'islam boo xam ne attan na ñëpp, l'islam boo xam ne toléré na ñëpp, l'islam boo xam ne bëgg na ñëpp, ñi am jàmm ñëpp jundi ci jàmm, ku ko gëm ak ku ko gëmut. Boobu l'islam la ñu suñu mag ñi bàyyee, nañ ko suuxalaat, nañ ko dimbale. Te fañ koy jàngee buñ ci bàyyi suñ xel, bàyyi suñ xel te ña fay jàng, dimbale leen. Lu ñëw ëllëg rek dana leen këf. Moom mooy indi li xew tey ci sous-région bi, mooy la xew ci Nigeria, ay Boko Haram, ay kalam fadi yooyu nga xam ne tey mu ngi tas àddina bi ci turu l'islam. Sénégal muccoon nañ ci loolu, mën nañoo continuer di mucc ci loolu, waaye li ñu muccloo ci loolu mooy ñi continuer seetaat yar bi, dimbale jàngkat yi, dimbale jàngalekat yi, garder suñ daara ak i valeur yi nga xam ne nii moom la suñ daara amoon. Buñ mënee góorgóorlu ba Sénégal nag kenn kuy taxawaalu di yalwaan dootu fi am. Bépp gouvernement bu bëgg loolu, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko ci loolu, ndax loolu mooy suñ bëgg-bëgg ñun ñëpp. Ñi amee noskaay Sénégal, yal na leen Yàlla tàggat, yal na leen Yàlla tàggat, xiir leen ci li nga xam ne nii moom mooy jëriñ Sénégal, moom mooy gént waa Sénégal, moom mooy bëgg-bëgg waa Sénégal. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari al-azim.